Dafay borom màggal gi, borom màggal gi di moom. Dafa jël borom màggal gi dugal ko ci biiram. Moo tax di su leen xàjjale. Moo tax man duma wax Serigne Touba ak Thierno, duma ko wax. Xaj na dina diis ci yenn nopp yi, waaye borom dëkk bi ki ñu defee ne mooma da koo doonul. Dafay yonent Yàlla Ibrahima mu dellu si jamono. Firnde ji mooy Ababacar, Omar, Ousmane, Aliyu, Hamza, Zubayru, Khalid, Miqdad, et cetera. Day xóot, xaybu la, du jar décor ba axira. Looloo tax ñu yebalal ko ñépp ba lislaam taxaw, mu war a conclure, war a compléter, moo tax muy xaatam. Général bu guerre bi jeexee lay ñëw, moo tax Moustapha mujj ñëw te fekk moo njëkk moo mujj. Moom la Yàlla njëkk bind ak leeram. Yéen a wax ni dama wax ci barzan bi nii ba mu bindee ak leeram ba noppi leeru Xaadimu rasulullahi la ca teg. Ma bëgg leen koo leeral ndax maa ko wax ci barzan bi ba ilham ba ñëwee laa ko wax. Te bi ma ko daataan wax fekk na ma bindal ko 70 téere ak juróom-ñaar te Maroc laa ko bindee. Ma ñëw inspiration bi ilham bi jeexagul, ma complété ko benn barsan ak fukki turam yeeg ñaar. Barzan bi ma wax ni Yàlla bi mu amee amuk boppam te sosowul fenn ba noppi, la mu njëkk a amal mooy leeru alayhi salaatu wasalaam Muhammad Ibnu Abdallah ak Amina. Ngeen jàng léegi ne maa wax ci barsan bi ne ba bu bindee leeru yonent bi leeru Xaadimu rasulullahi la ca Rasulullah. Iisaa Ibnu Maryam mi mujj ci yonent yi avant le prophète Mohammed symboliser nombre bi, jël 12 éléments, 12 fukki saaba ak ñaar di la ilaha, di symboliser la ilaha illallah, il n'y a de Dieu que Dieu. Nga xam ne l'unicité de Dieu kon yàgg na. 12 yi àndoon ak Iisaa ñoo doon symboliser l'unicité de Dieu ca démb. Moo tax na ku tedd ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul indi sunu melokaan wii te fekk du nun du nu moom. Maa ngi ko alayhi salaatu wasalaam bi mu nekkee le sceau des prophètes, Yàlla mujj koo yebal ba noppi ni ko nag faw nga wut wasila ci sa maam Ibrahima. Loolu la Ibrahima mënta digérer, moo ko delloo si. Dafa xóot te baati ni du jar xuus. Waaw, ndax loo xam ne ku weddi alku te weddi ñaar la: weddi ci saw làmmiñ, weddi ci comportement, weddi ci attitude, weddi ci xol, weddi ci xel, te boo ci def alku. Moo tax du jar xuus. Jërëjëfe ki moom Touba.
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 Ak fii.
Ak fii.
Ak fépp.
Ak fépp.
Ihtazza arshul baaxi wa sabbahat malaa'ikatu baaxi. Juróom-ñetti baat yooyu mbóot la digganteem ak boroomam, ay secret la, moo tax révélé wu ko kenn. Ku lay wax ni lii lay signifier amul, may ko kenn. Su ma ci jéemee dara, jàppe ko ni xale bu fekk saako gerte wala mbuusum tàngal mu bënn ko di ca wut lu mu barkeeloo. Ma ci jéemee def dara rek jàppe ko loolu, waaye doonul lu kenn xam dara. Code bi nag dinaa fexe, code bi dinaa fexe balay 3 waxtu ci guddi mélodie bi génn ak fi muy tege, ndax maa boo ko waxee Mali bokkut ak Mali. Mali boo koy wax bu la neexee mën nga ko waxee nu nekk, waaye Mali boo koy wax nag mélodie lay gën a soxla. Basu boo koy wax bu la neexee mu mel ni kuy wax Mali, basu doo ko xëcc, waaye Mali dañ koy xëcc. Suba mima doo ko xëcc, uju haza doo ko xëcc, zazazaku doo ko xëcc. Loolu bu ko defee ndéem yéen ku tedd ki baaxee na leen lenn ci takk ndeeru dégg gi muy bindee. Bu ko defee jàpp naa ni su ma leen ko waxee rek dina tege fi mu war a tege. Bu ko defee imam ndéem dafa demee nii, waaw, li ngeen ciy tegaat da ngeen ko ciy tegaat. Bu ko defee nag mu di waajtaay bu jëm suba rek, bu ko defee ngeen dem noppalu ji dem.
Yàlla Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ah, Yàlla jaam yi jërëjëf.
مريد باقتصاد أصدق في محبتي ثم امتثال أمره حيث مريد باقتصاد أصدق في محبتي ثم امتثال أمره
Yàlla jaajëf, Yàlla jaajëf.
مريد باقتصاد
Ah, Yàlla jaajëf.
أبات
Yaa Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Yaa Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ah, Yàlla jaam yi jërëjëf. Yaa Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Cey. Yaa Cheikh Ahmadou Kara Mbacké.
Naka Yàlla moom day jënd na ci man la ma ko jaayoon, la nga xamee ni jaayoon naa ko ko man mii, jënd na ko moom Yàlla. Mu di njaay moo xam ni satara lu feeñ la, lu fés la, te jox na ma ko. Tekke ni leeral na, leeralal na ma moom aji xam ji tey aji dañ kumpa. Nee na leeral goo xam ni leeroo aji oomal. Nee na amul benn ku mën a xalaat lu dul la ma leeral mooy la leer.
Illayya.
Nee na jëme ne ci man.
Illayya adal ilma.
Nee na wommatal na ma xam-xam.
Wal halala.
Ak lépp loo xam ne dafa dagan.
Wa ma li yaxtaar.
Amul lam ma tànnal nag, waxtaanal li tànnal na ma.
Fala idlala.
Nee na du ma jëm fenn lu ñuru lu sànku, du ma fa, du ma réer. Nee na loolu du sànku.
Nafaxani naafihu.
Moom aji jariñ ji jariñ na ma ci jëndante ba ca njaay ma.
Sarahu.
Waaw, gannaaw ba mu jëndee la muy jënd ba noppi, bir rabaahi ci ak tono, ci ay bénéfice.
Nafaxani naafihu bil mubaahi.
Nee na kii aji jariñ ji jariñ na ma ca njaay ma.
Li mu doon jaayanteeg man.
Li mu doon jaayante ak man.
Ma koy jaayanteeg moom.
Ma koy jaayante ak moom.
Ndem mooy aji jariñe ji.
Ndegam moom mooy aji jariñe ji. Ca la ma jariñee.
Wa baxdahu saraahu.
Waaw, gannaaw ba mu ko jënd, gannaaw ba mu ko jëndee moom Yàlla, la ma ko jaay Bir rabaahi.
rabaahi. À travers.
À travers des bons prix bénéficiés. Dëgg la, ginnaaw ba mu ko jëndee.
Kon alayya manallahu bil asmaani.
Mu ni buur bi subhaanahu wa taala xéewale na ma ca njëg ga. Mu ni teeyal na sama dund, neexal na sama dund ak jamono bu ne, ci jamono bu ne. Jëme ne ci man la ma Yàlla womatale ci bisub dibeer. Nee na ki nga xamee ni mooy aji may yi aji des ji, may yi aji des yépp womatal na ma ko, moom mi nga xamee ni mooy aji jiitu ji tey kenn. Li mu bëgg a leeral, Ndar ngeen jógee.
Ma nga bàtti ma nga kër Ndar fa lañ bëgg a
Muy 204 del ra di 204 boo ko adadee.
Di six, di juróom benn, di ajjihaatul sitta, est, ouest, nord, sud, à haut, en bas, mooy Ndar di six. Borom pàkk bii nag wax ni Seyduna Ousmane bu ëllëgee Ndar Serigne Touba Ceerno la koy laaj, te bu ko laajee Ceerno man la koy laaj.